Tàmbali.
Koo àndal?
Xanaa beurre bocage.
Ayca Mohamed, ñu may ko mu togg.
Du gaaw, bu rapide lay.
Hamburger la rek ah.
Waaw.
Voilà, hamburger à la vietnamienne, c'est ça?
À la Vietnamienne. Pape Cheikh, moom la ñu annoncé ci suba, vite fait avec les beurre bocage. Pape, xam nga ni moment bi buñ ci tolloo, papi yeeg mami yëpp a yëngatu, ndax day nekk wàll bu important boo xamante ne ñëpp dañ koy xaar, Pape, muy wàllum lekk bi, parce que saako bu amul dara du taxaw. Donc beurre bocage nag tey andi ay recettes yoo xamante ne mu nga jógee ba Vietnam, muy nekk benn recette revisitée, parce que boo déggee hamburger xam ne mu nga jógee États-Unis, mais bu la jàppal ni soo amee mburu bi mën nga jël yeneen xeetu variété def ko ci biir, du appellation bi du changer, mais xeetu bagage yi nga xamante ni moom ngay def ci biir moom ngay changer. Du tey ñu andi ay hamburger à la vietnamienne. Loolu nag laataa ñu ciy dem, dama bëgg ñu ñëw jàll ci présentation beurre bocage yi nga xamante ni ay paquet yu 200 grammes la. Mu nekk beurre doux yoo xamante ni bu ñu paree ci li nga xamante ni mooy ndékki bi, dañ koy dugalaat ndànk ci frigo bi di xaar moment bi nga xamante ni mooy tax mu dem ci waañ bi. Beurre bocage dina dugg ci recette salée, beurre bocage dina dem ci recette sucrée, muy recette moderne di recette traditionnelle, lépp la beurre bocage yi def. Bu dee bombe cere, bu dee vermicelle wala couscous, beurre bocage daf ciy dem. Bu dee crêpe wala gaufre, yépp beurre bocage dina ci dem. Te dinañ ci ñëw ndànk-ndànk fii ci Yeewu Leen pour andi leen ay idée de recette yoo xamante ni su ngeen ko amee, wax naa leen ko, seen beurre bocage dootul yàgg benn yoon ci frigo bi. Donc beurre bocage tey li mu andi, wax naa ko léegi, muy ay burger à la vietnamienne. Soo ko déggee, li ngay soxla ci sa plan de travail mooy yàpp. Jël nañ ci suba, comme ni ma koy waxee tout le temps, bijou, filet de bœuf aloyau wala bavette, mu nekk ay partie de ci nag bi yoo xamante ni bokk na ci partie yu gën a nooy. Tey moom la ñu jël parce que fii plateau de cuisine la ñu nekk te du ñu mën a xaar yàpp yi du ñor lu yàgg. Donc am nañ fi ay filet de bœuf yoo xam ne moom la ñu daggat ci suba, daal di koy saisir. Saisir bi mooy que su ñu defee yàpp bi, dañuy yokk gaz bi. Donc bu ñu yokkee gaz bi, bàyyi poêle bi tàng tàng, ñu daal di ciy def yàpp bi. Mais laataa loolu dañuy fomp yàpp bi ba nga xamante ne ndox bi yëpp dañ na. Su ko defee nag ngay am effet croustillant bi nga xamante ni yaa ngi koy seen ci poêle bi, nga xamante ni soo ko gisee da ngay foog ni sax ay yàpp viande am viande shawarma la yoo xam ne dañ ko dagg andi ko ci poêle bi. Suñ ci noppee, dañuy ñëw jël quelques éléments yoo xamante ni dafay feese dell ci cuisine vietnamienne, notamment citronnelle ak jinjeer. Donc citronnelle bi ak gingembre bi, bu ci demee léegi di nga xam lu tax ma def ko ci, parce que xet bi su gillee di nga sentir ni benn touche Vietnam dina ci ñëw. Ku dem Vietnam xam ni ñoom seen ay légumes dañ koy consommer presque cru. Donc moo tax ñu jël chou pommé ak li nga xamante ni moom mooy carotte, daal di koy dagg, day ñëw rejoindre yàpp bi. Xam nga viande hachée, burger classique, da ngay defar sa steak, daal di jël sa fromage def ko ci, mais bii dunduroo benn yoon ak ñoom. Ku ne Vietnam aussi xam ni am nañu ay sauce yoo xamante ne suñu demee suñu marché yi dañ ko fay fekk, muy sauce boo xamante ne sauce aigre douce la boo xam ne dafa xaw a saf suukar ba pare di piquer un peu. Moom it dina ci ñëw def tuuti. En général dañ koy utiliser pour accompagner ay neem, mais nañ koy utiliser di ko dugal ci cuisine yi parce que sauce rek la. Buñ ci noppee daal di ñëw ci sauce soja bi. Butéel bu bees la, xaaral ma ubbi ko nii ci seen kanam en direct. Mi ngoog, buñ ko ubbee daal di tëjaat kubéer bi, nga xamante ne da nga am ñaari robinet yoo xam ne fa lay jaar. Donc sauce soja moom tam daf fiy ñëw, moo koy sàppali. Def naa ci léegi tuuti xorom. Donc mi ngoog, nga xamante ni dañuy jël sauce yi nga xamante ni mooy sauce vietnamienne yi, daal di koy sàppale. Donc su ñu tollee moment bi nag, wax naa ko léegi, soxlawul ñuy togg carotte bi ak chou pommé bi ba mu ñor. Gis nga citronnelle bi ma ngay sentir li nga xam ne mooy gingembre ba, xet ba macha Allah. Ah, su ko defee nag moment bi nga bàyyi tuuti ay 5 minutes, daal di jël nag li nga xam ne mooy sa pain hamburger, jël li nga xam ne moom la ñu togg léegi ci poêle bi, def ko ci biir. Xanaa du ay hamburger la, mais à la vietnamienne avec les beurre bocage Pape. Suñu farciré pain hamburger yi, daal di jàll ci côté dégustation bi. Mu neex loolu ci xale yi. Mën nañ changer recette bi, au lieu de yàpp bi ñu def ci ay poulet wala ñu def ci ay daggitu jën, lépp ci xeetu bagage yi. Pape wax na ko sànq ak Bijou, il faut manger varié. Moo tax Yeewu Leen chaque jour mu andi leen benn recette bu bees, Pape. Donc avec les beurre bocage ñu enfourner les pains, Pape, suñu paree jàll ci côté dégustation bi.
Voilà, merci beaucoup Alfie.